Lii mooy suñ première expérience nag, mais expérience lu mu mën a am nit da ci jàng daal. Tey nag c'est pas quelque chose extraordinaire, metti na. Ndox moom ñëpp xam nañ ne ni mu nekk xeewal noonu la mën a yàqee, waaye tey Sénégal gépp boo fa demee, Touba laa jóge, fépp ndox maa nga fa. Su fekkee tey waa Kaolack ñun teel nañoo jóg rek, ça veut dire que yitteel nañu comme ni mu yitteelee population bi. Li ci des moom mooy ñëpp xam ne du liggéeyu kenn, liggéeyu ñëpp la, ndax ki nga xam ne ni mooy ñu ëpp doole ñun ñëpp moo koy wàcc ci ay moo koy wàcce, te ni mu ko wàcce mu mën a lor ay nit, noonu lay jariñe ay nit. Loolu moom dafa nekk jàngoro joo xam ne nii du benn at lañ ko mën a faj. Yaakaar naa at yii passé gouvernement bi def na ci lu am solo, yéen a ngi ci teg bët ci xaaxul. Am na yu réglé. Liñ mën a jàpp nag mooy am na yu réglé, am na yu réglé wul. Yi réglé wul nañ fexe année bii ñu mën koo dékku ba nga xam ne nii du lor nit ñi dem leen wala lor, wala bu leen di lor tamit danañ gis nit ñi ñëw bokk ak ñoom, bañ leen a wàcc ñoom rek ñu di ko mettitlu, ñu ñëw bokk ak ñoom. Ndax Sénégal moom ñëpp xam nañ ne mettit lu mu rëy rëy rëy, soo ko suñ ko ñëpp bokkee rek mu sedd. Loolu rek la daal, waaye daal moom ndànk-ndànk rek lañ ko mën a rek. Lu ne rek dañuy tàmbale ci benn par benn rek. Ah waaw, Yàlla sax àdduna bi dafa commencé benn par benn, mi ngi ñëw, incha Allah dana ñëw. Am na ci yoo xam ne nag yeneen service yi, parce que ñun da ngeen di xam maire rôle am, am na compétence transfert yëpp lañ ko la war a mën a def, mais dafa am yoo xam ne service technique ñoo ko yor. Ñun mënuñu def dara te ànd ñoo ak waa sapeur pompier, ànd ñoo ak ONAS. Gis nga bi ñu jógee ci wàllu mbalit mi, dañoo jóg dem ànd ak UCG, gis ngeen résultat yi ñu ci am. Li ci des nag moom mooy nit ñi, kan moo mën a wax ne ndox du taa.